Déglu leen vocal yi bu baax, ñu teewlu vocal yi.
Nu mu tuddati Tida, man la Adamo. Yow tey dinaa def live, na nga suivre live bi bu baax, parce que yéen moom da ngeen di bëgg a yeb nit ñi quoi. Après nga leeral affaire yi, man dinaa wax ak Bambali.
Ça va Adamo, ça va, ça va bien sûr kay. Man la Tida. Nga ne tey di nga def live pour leeral affaire yi. Affaire yi kay jarul leeral, leer na ba noppi, nit ñi dégg nañ ko. Man kay li ma bëgg mooy Bambaly ci boppam mu ñëw reconnaître doomam, defaral doomam ay kayit. Loolu rek laa bëgg, bu reconnaître doomam. Soxla ma daraam, bëgguma daraam loo xam ne takk na ci moom. Moom sax bëggut mu ko gis ci àdduna, mais nañu reconnaître doomam, loolu kese laa soxla.
Salaamaaleykum, na nga def Adama? Yaa ngi si jàmm bu baax. Man la yaayu Tida. Dafa liir léegi sa message wan ma ko. Bu dee da ngay leeral nag, leeralal, waaye bu subaa man mi di yaayu Tida, di ndeyu mbilli gi, jur sama doom, jur ko fa ma ko war a juree, mu teg ko lii mu ko teg nii ba pare di ko dawloo ni Safa ak Maro, wër di yàq deram, man dinaa génn jàkkaarloog Sénégal wax lu leer naa ñu lu mel ni midi. Waaw kay.
Yow sa doom ji day taxawàllu, sa doom ji di Khadija, nekkul ne ba Bambali rek la seqal, ñi mu seqal ñoo bëri ci boppam. Yaa ngi dégg Khadija mi? Yow mère, yow soo amee sa doom da nga koy yar, nga teg ko fu leer. Yaa ngi dégg? Bu indee dara ci kër gi nga laaj ko foo ko jëlee. Yaa ngi dégg? Khadija mi ànd na ak yaayu Bambali ak Bambali Seck, ñu dem test DNA. Yaa ngi dégg? Ñu ne ko Bambali jurul doom ji. Léegi nag moom muy wër kuy papay doom ji, te nii muy waxee ak yow nii moom dafa ëmbaat. Nii muy waxee ak yow nii dafa ëmbaat. Léegi nag mu bëgg a génn taqal doom jëlee Bambali. Su ko defee bi mu juraat ñu ne Bambali nangam. Sa doom ñi ko ñi jaar ci moom moo bëri, ñi jaar sa kaw doom moom moo bëri. Sama yaay, ñi jaar sa kaw doom ñoo bëri. Yaa ngi dégg? Man information yi ma la wax maa la ko gën a xam fuuf, te mën naa laa tuddal ay tur.
Ëmbaat man.
Adama, man yaay Tida, man maay wax ak yow. Gis nga li ngay wax nii, dangay wax lu la neex. Te barke Xaadimul Xaddim mi ma yaakaar, yow yàlla na la sama àq dal, parce que nag yow sa wax sax métti ma, parce que yow yàq yàq nga toog di yàq deru doomu jàmbur yi. Yow lii mooy sa métier, loolu moo nekk ci sa deret. Waaye naa la xamal ñaar, man ndaw laa sant, te nga ne nag yow man maa la dese, yow teeram nga di nga tàkk te doo xam lu lay taal. Gis nga Tida nii, man maa ko jur, sama doom la. Yaa ngi may dégg? Bu dee boo nee danga dafa ëmb, da ngay duul, ëmbul. Yow ngay duul kat, dooma raam bi nga doon. Yoo xam nga ni man faalew ma la, lu leer naññ laa am ci lu ma lay wax. Maa ngi toog fii nag yëmbal di ko tàggasante, te bu subaa ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dinaa jàkkaarloog Sénégal yëpp wax ñu dégg ma. Dooma raam bi nga doon.
Soxna si, sa doom ji caga la. Yow ñoom ay Mass Dakar Live, ay kii, ay Mbay Kouthia, ay Pama Dieng, ñeneen ñoo du ma tudd seen tur ndax samay xarit lan, ñëpp ko kat ñëpp. Nga bëgg a taqal Bambali di wër kii test DNA bi waxoo ci ëmb bi mu ëmb nii, waxoo ci. Mais maa la gën a xam li xew Dakar, xam sa doom li muy def. Nekkal nit, Adama ngay waxal dofoo. Man lu ma la wax am na, maa leen gën, man xam naa leen bu baax.
Adama, Tida moo wax, waaye man wax loo ma Tida, ndax Yàlla dafa wax, ndax ku xool Bébé Diarra xam ni Bambali mooy baayam. Waaye te yow dooma raam nga, ndax dooma raam a tax nga gis dëgg dëgg teg ci sa tànk. Yow boo ne Tida dafa ëmb, da ngay duur, waxoo dëgg. Yow doomu cott ndayam bi nga doon. Yow nee naa la ci man nga teerale, ci man yaayu Tida bi nga xam te ni innocente la, doxul, waxul, demul dikk, ci moom nga teerale. Déggoo ma de, yow imbécile bu bon mi nga doon, da ngay.
Mère, li may wax xam naa ko. Mère, man ngay waxal de, man maa maîtriser Dakar, toog fii xam lépp ci Almadi. Sa booy, sa doom ji di man di def lu ko neex, ñu bëri tëddee ko. Déggoo ñi ma la limal danoo tuuti de, mën naa laa limal ñeneen, mais samay xarit lan, du ma leen tudd. Yow xanaa xamoo Adama, man du ma fen. Sa doom ji ànd na ak yaayu Bambali dem defi test DNA, xaw ma nu mu tudd, ñu ne ko doom ji Bambali Seck juru ko. Léegi nag muy wër moom kan mooy jur doomam. Nii may waxee ak yow, sa doom dafa ëmb, lu tax waxoo ko? Nii may waxee ak yow nii. Bu leen nekk leen ay nit, ngeen bàyyi seen dof doflu bi. Baax na ba guddi.
Adama, déggoo ma de. Gis nga li ngay wax nii, man fregew ma ba ñàkk ba yow nawloo ma la. Man duma lire say vocal, duma déglu say wax, parce que yow doo nit. Waaye dinaa la xamal ñaar, xamalaat la ñaar. Gis nga sama doom ji, aha kay, Caga yi ak ñoo bëri ci dëkk bi. Dëkk bi Sénégal fii ay caga du nga fi nekk. Bu la neexee da nga taxaw ni moom caga la, waaye ndeyam du caga, amul mbokk caga. Kon Aada, waxal lu la neex, sama doom ji ca kaw ca kanam ci lu baax. Bu yeboo na ko téeméeri góor tëddee, déggoo ma de. Bu yeboo na ko junniy góor tëddee, déggoo ma de. Mais du teree man dama koy doom, parce que sama doom la, man maa ko sukk jur. Kattal sa ndey fële, yow mi gis dëgg nga dëgg ci sa tànk ngay duul naan moom dafa ëmb. Xanaa yow yaa ko biiral? Yow yaa mën a duul, yow ku mën a duul nga yow Adama Mbow. Kuy wër ku duul, ku mën a duul na ba egsi ci yow dina teeral. Du nga ñu dafa biir, tooga ba xam di nga gisaat doom. Duulkatu xaraamata njaay bi nga doon, sa lëfal nday saa yoo yeewoo. Yow yaay doomaraam, duma yow doomaraam bi nga doon, duma ci génn di ko wax, parce que yow bàyyi woo Macky Sall, bàyyi woo ministre yi, bàyyi woo sëriñ si, bàyyi woo ñu jàng ñi, bàyyi woo kenn. Yow nit ñi baax ñu nekk Sénégal ñëpp ba woo kenn. Yow ku ne ngay xas. Yow ba woo sa ndey, ba woo sa baay, yow ba woo sëriñ si, ba woo nit ñu baax ñi, ba woo kenn. Kon nag bu la tiida ñi nga xam ne benn sagaroon ñi dong la di dox ci kaw àdduna, yow xam nga ni war ngaa mën a taxaw di wax ci moom lu ñaaw. Ndax ku bawul sa ndey, bawul sa baay, bawoo sëriñ, bawoo kenn, doo bàyyi xale bu ndaw bi nga xamante ni xamul dara. Xëy na nattu àddina rek moo ko dal, nga profité ci di duul, ñu nekk ci sa ginnaaw di la poussé, nga fexe ba am numéro am vocal ko di am looy wax. Sa dëjëw ndey saa yoo yeewoo, man maa la ko wax, man yaay Tida. Adama Mbow, bu ba saa yoo yeewoo ba teg sa tànk rek, xamal ni sa cottu ndey nga ko teg, man maa la wax loolu. Saa yoo jëlee kuddu di lekk rek, xamal ni sa dëjëw ndey ngay lekk, yow Adama Mbow.
Ñemewu leen dëgg, ñemewoo dëgg. Sa doom ñi ko katt ñëpp mën naa la ko limal benn par benn. Ëmb bu bees bi mu ëmb nii doo ci wax. Beneen bi ci tegu mooy doo wax ci test DNA bi nga xam ne nii ànd na ko mu def ko ak yaayu Bambaly ak Bambaly Seck. Da ngeen a yaakaar ne dossier bi li ci nekk xaw ma ko. Yéen da ngeen a yaakaar ne dof ngeen di waxal. Yow toogal di xaar ba guddi rek meer, man du ma la tontooti, du ma waxaat ak yow. Li tax mu lay jox téléphone bi ngay wax moo ko xam. Xam na li tax mu lay wax loo di la pousser, parce que ku jaaxle sa yaay ngay pousse.
Adama Mbow, yaa mën a duul te rafet duul. Yow yaa mën, yow yaa jongama ay duul. Yow nekkate duulkat original nga. Yaay Bambaly, may ma, yaay Bambaly, man maa dem ba këram te lam ma wax bu subaa dinaa toog ci télé bi wax ko, déggoo ma de. Gis nga yaay Bambaly la ma wax, dinaa toog ci télé bi wax ko, su boobaa dinañ xam ne yow duulkat nga. Yow yaa mën a duul te mën a fen, mu naan test bi ànd nga ak Bambaly ak yaay Bambaly dem defi ko. Say duul dëng na torop, duul day jub. Yow da nga doon yooru waaye yab nga. Adama Mbow, heure boo yeewoo bay borosu, xamal ni sa kooyu baay ngay borosoo.
Defoon test man dinaa génn ñëw toog.
Sama kàddu gu mujj nag laa lay jox yow Adama Mbow. Man jéeg bi nga xam ne sëy na 22 at, mës ta tas, mës ta fay, mooy wax ak yow. Man jéeg bi nga xam ne maa jur sama doom ji, yar ko ba mu màgg, musumaa wax mu tontu ma, maay wax ak yow. Jikko nag Yàllaa koy def ci doomu aadama. Jikko bu ko Yàlla moo ñaari, man bëgg na Adama Mbow na ko million sénégalais yëpp kat. Sama doom la, maa ko jur. Sa lëfal nday saa yoo yeewoo, déggoo ma de, bi mooy sama kàddu gu mujj nag man ak yow. Sa digg data nday saa yoo yeewoo yow Adama Mbow. Neel waaw, booy duul da ngay duul duul yu jóg, say duul dara jongamawu ci. Del wax dëgg.
Jeeg bi nga xam ne sëy na 22 at, jur doom boo xam ne ni day cagala, di màndi, bëgg lu yomb parce que xaalis bi mu lay jox a tax. Doo leen wax seen waajur yi, doo leen wax seen doom yi dëgg, parce que day bëgg cheveux naturel, du liggéey, bëgg a siiw. Ah, kenn du ko siiw, kenn du ko forcer. Du siiw, du nekkul ne da ngay joxe sa lëf pour siiw, nekkul ne da ngay joxe sa lëf pour am cheveux naturel, nekkul ne da ngay joxe sa lëf pour am iPhone, nekkul ne da ngay joxe sa data pour nit ñi ràññee la, wala nga am loo jox sa yaay wala lu muy lekk. Kii cagala, ñi ko katt bëri nan. Test bi waxoo ci, ëmb bu bees bi waxoo ci. Bàyyi ba guddi ma leeral lépp, man dañuy mi ligi nga nekk fi naan ay waaw dinaa génne ci télé yi. Ku ci def sa njaaxum daal, jigéen jël sa yaay musóor ko, muur ko mel ne kaña gu jóge Mali, toog naan waaw sama doom dafa baax, cagatoom bi nangam nangam, mus sa cagatu yaayam nangam. Li nekk ci dossier bi lépp xam nañ ko. Do man mii du ma la vocal te guddi jotul. Merci beaucoup.
Adama Mbow, da nga koy gën a sadik. Ñaar nag dinaa la ko waxal. Gis nga sa message yi, xam nga ñi ngay woo ñuy tiit. Man bokkuma ci. Man jéeg bi nga xam ne sëy na 23 at te mës ta tas, mës ta yanu ndabal fay. Tiide mu ngi nii toog sama kër, maa ko, mu ngi fii toog, maa ko kanam ginnaawu ko. Xam nga xeex bi dama ne woon du ma ci dugg. Déggoo ma de, dama ne woon du ma ci dugg ndax man Bambaly dama koo bàyyi ak Yàlla sunu borom. Ndax sama sët bi mu jur ba pare lànk ni juru ko, dama ko bàyyi Yàlla sunu borom. Sama doom ba muy ñëw di def kii bi sax man yëguma ko. Waaye nag comme yow yaay pëli pa nga jeegu ñay yow. Yow yaay solal ku nekk mbubu avocat ci réew mi Sénégal fii. Taxaw di wax lu neex, bàyyi woo président, bàyyi woo sëriñ si, bàyyi woo kilifa yi, bàyyi woo sa ndey, bàyyi woo sa baay, bàyyi woo kenn. Kon sagaru nit bii du ma ta wax. Waaye dinaa la xamal ñaar. Neen li ma la wax rek, na ko junni sénégalais tëdde, waaye sama doom la, te kenn gënu ko ndey, kenn gënu ko baay. Doomaraam bi nga doon, yow mi nga xam ne Yàlla dalaa natt, nattoowu la lu dul taxaw di wax nit ñi lu ñaaw, nattoowu la lu dul taxaw di saaga nit ñi, nattoowu la lu dul taxaw di toroxal nit ñi, waaye di nga xam ne mënoo maa toroxal. Yow, Yàlla na sa koo yi wadd ci mbedd, xaw ma foo mën di nekk, mais Yàlla na nga dox ba ci yàgg sa dambali ne ba tuuti suuf wadd. Maa ngi moom rek.
Waaw kay, foofu nga laal nag, foofu neex na ma. Nit ku bon kee, nit ku tekkiwul dara, nitu safara gi, nit ki Yàlla lakk muy dox di dund. Foofu nag moom dama fay dugg ak yow. Fi nga dugg noonu ne man daf may jox xaalis, di ma fayal ndox, di ma fayal courant. Duul nga ba def ko ci bool, jël sa fourchette di ko tibb di ko lekk. Man ku ma xam-xam ne liggéey la ma xamee. Déggoo ma de, Tida musuma fayal ndox, musuma fayal courant, musuma yoral dépense. Déggoo ma de, Tida mii Sénégalais yëpp, man ñi ma dëkkal ak ñëpp xam nañ ñi man Tida mii fukki dërëm moom du dul ko ci samay loxo. Lu ma am man maa ko amal sama bopp ak baayam bële. Déggoo ma de, yow doo ma ràmbut ak sa cottu nday ba li may wax di sa sos yaa ngi nii. Li tax man nawloo ma la, parce que lii ngay wax nii dafa du ci dëgg, ay duul la. Man say duul dama koo jël paqueté ko ba mu jekk, ma teg ko ne la, parce que yow duul nga, yàqatu der nga. Waaye sa bés dana ñëw. Yow sa bés dana ñëw dëgg Sénégal njaay gii ba ñëpp teg ci seen bët. Man maa la wax lii, soo ñëwee daf may fayal ndox, di ma fayal courant, duul nga. Fii da joxuma ma lekk contrôlé, man maa yëkkati sama xaalis di ko jox. Te li may wax nii ñi ma xam xam nañ ci dara, li may wax nii ñi ma nekkal xam nañ ci dara. Kon li nga wax nii da ngay duul, tegoo ko fenn. Adama Mbow, maanaam ci gàttal sa digg la fal nday saa yoo yeewoo.
Ok, léegi loolu mooy vocalu maire bi. Léegi dañuy ñëw ci vocalu gayen bi nga xamante si nii beneen grand bi la.
Char naa naka la, man la Jaraaf, Jaraaf Farmaren. Si kaw Tida bi laa la bëgg a expliquer. Tida lu muy wax dara, dara du si dëgg, dara du si dëgg. Man staff Bambaly Seck laa nekk. Bambaly maa ngi sinabal te Tida xam naa ko bu baax. Mixa fi la doon fréquenté di jaay boppam, xam naa ko bu baax, di naan volé, di sa naan sangara, xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax. Yàgg nañ ànd tam soirée Bambaly muy dem, xam naa ko bu baax a baax a baax. Soo ko woowee nga laaj ko ba xam, xam nga Jaraaf, Jaraaf seen xam na ma, day wax xam na ma. Saa nga comprendre? Tida lu muy wax du dara, dara du ci dëgg, dara, dara, dara du ci dëgg. Boo bëggee nag nga dugal ma ci live bi après.
Non, yow du ma la dugal. Léegi dañuy déglu vocalu Mbaye Kouthia. Mbaye Kouthia fan la nekkoon fii?
Am na lu ma wax de. Ñam nga ci, ñam nga ci boy bi de. Waaw, noonu la. Yow nee naa ko mbay moom gër la, ñëpp la kat, te du nee naa ko mbay moom mën naa kat ñu bëri. Ah, baax na. Kon boy bi kon moom day tuumaal nit ñi rek, kon moom caga la. Ah, baax na, ok.
Ku baax la daal.
Baax na, ci kanam. Yow kay katt nga ko, xam nga ko ci kanam, waaw.
Kii mooy Mbaye Kouthia, moom moo mujj katt boy bi. Mbaye Kouthia mi ngeen di gis muy def émission, mi ngi nii, moom moo ko mujj kat, moo mujj kat Tina. Mbaye Kouthia, dégg ngeen ko, Mbaye Kouthia ngi nii, moo ko mujj kat. Mbaye Kouthia, déglu ko, damaa bañ ba dama koo jël. Mbaye Kouthia moo ko moom. Mbaye Kouthia sax moo ma jox numéro am. Mbaye Kouthia moo ma jox numéro boy bi, moo ko mujj kat. Mbaye Kouthia ko mujj kat.
Ñam nga ci, ñam nga ci boy bi de. Waaw, noonu la. Yow nee naa ko mbay moom gër la, ñëpp la kat, te du ne.
Mbaye Kouthia Mbaye Kouthia moo ko mujj a kat, ñëpp ko kat, artistes yi ko kat. Xanaa xamoo am na ñoo xam ne samay nit lan, man samay nit lan, moo tax tudduma leen. Sama ay xarit lan, moo tax man tudduma leen, mais kon dinaa leen tegal liste ñi ko kat ñëpp. Kii yaay ji moo ko bàyyi ci li mu nekkee. Man yaay ji saaga yi ma saaga ak li ma wax, loolu amul problème, loolu yàgg naa koo dégg. Mais man damay bëgg chaque jour rek ñoom ñuy dégg dëgg ci seen doom yi. Man du ma bay baylal doom. Xam nga lan mooy bay baylal sa doom? Sa doom ñëw indi iPhone bu bees, ah, wala cheveux naturel, wala yére bu bees, wala mu jox la xaalis bu bëri, doo ko laaj fan la ko jële. Liggéeyul, amul liggéey, kenn engagé wu ko, jaayul, deful dara, mu yor xaalis ne la yaay jàppal ci lii. Xanaa di nga ko laaj foo ko jëlee? Xanaa di nga ko laaj fan nga ko jëlee? Xanaa di nga laaj sa doom ji fan nga jëlee xaalis bi, kan moo la ko jox? Dafa am loo xamante ni losigul. Xale bu jigéen bi ñépp a ko kat, mi ngi nii, Khadija bi ñépp a ko kat. Billaahi wallaahi wataalaahi, am na loo xamante si nii bu ma ko rusul woon, billaahi dinaa la tuddal tur yoo xamante ni day weesu Pama Dieng, day weesu Mbaye Kouthia, day weesu Mass. Billaahi tuddal la ñu siiw ñoo xam ne katt nañ ko. Billaahi, mais ñooñu sama ay xarit lan. Bu ma leen tuddee rek dina ma woo. Sama ay nit lan, sama ay xarit lan, ñépp a ko kat, ñépp. Xam nga la la nekkoo Medina fële Almadi, mandi naan ci mbedd Almadi yi day taxawal. Yaay jaa ngi nii, yaay ji waxul lépp de. Nee na bu subaa dina génn ci télé yi leeralaat.